Wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda bada sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbihi zawina walil wali. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu ñëpp te di leen ziyaara, di leen balu xàq, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi kilifa diine yi nekk ci réew mi, rawatina ñi nga xam ni ñooy xalifa généraux yi, lu ci mel ni xalifa général kullu murit Cheikh Mahamadul Muntaxa, di ñaan mu yàgg fi te wér. Ñoo ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaara, ak kilifa tijaan yépp, Tiwaawan, Ñaseen, bàyyiwul kenn, Laayeen, Xaadar, bépp tarixa bu nekk ci lislaam rek, ñoo ngi lay nuyu bu baax te di la ziyaara te di la jox wàccuwaay bi yell ci yow. Noonu la ñuy nuyoo kilifa aada yi, dale ko ci njiitum réew mi ak mbooleem ñi mu njaboote te topp ci ginnaawam ñëpp. Di nuyu soppe sëriñ bi ak taalibe yi ak xarit yi, fu ci waay mën di nekk ci mbooleem gox yi fasantikoo yi, ñoo ngi lay jox wàccuwaay bi yell ci yow te di la ziyaara bu baax. Di nuyu suñu abonné ñi nga xam ne abonné nañ ci chaîne bi, ñoo ngi leen nuyu bu baax te di leen ziyaara te di leen gërëm yi bu baax a baax ci abonné boobu ñu abonné. Waaye di nuyu tey ziyaara ñi nga xam ne bokk nañ ci groupe WhatsApp bi. Di nuyu képp koo xam ne yaa ngi bëgg sëriñ bi rek ak foo mën a nekk, ñoo ngi lay nuyu nuyu bu sell te tedd te di la ñaanal jàmmi suñu borom. Mbokk yi, xam ngeen ni seen émission waxtaanu diine ci àllarba ko jot ñu di ko ànd ak sëriñ bi fii ci Nasru Minallah, muy émission yu ama am solo yoo xam ni sëriñ baa ngi koy def ci ay xeeti xam-xam yu wuute, waaye yépp di njariñ àdduna ak alaaxira, luy tax jaam bi jariñ. Ñu koy ànd ak moom saa su ne, di ñaan sëriñ bi nga yàgg fi lool te wér, suñ borom gën laa dëgëral bu baax a baax. Ñu nuyu la te ziyaar la, bàyyi la nga nuyu ak askan wi, ñu ñëw ci waxtaan wi insha Allah rabbi. Tey nag sëriñ bi lii laa fi xori si ndaa la indi insha Allah, moom la ñu war a waxtaane. Boo nuyoo ba noppi, bismillah.
Barakallahu. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Seexul Xadim, buñ jiitalee te santate suñu borom ni ñu ko baaxoo di defee, te ñaan Yàlla nangul nu cant bi, mooy ñu wax alhamdulillahi rabbil alamin, ñu wax alhamdulillahi alwahidul ahad, wax itam alhamdulillahi xaqa xamdihi,
alhamdulillahi xaqa xamdihi,
waaye ñu alhamdulillahi ala kulli xaalin.
Alhamdulillahi ala kulli xaalin.
Dafay jaadu alhamdulillahi rabbil alamin, ndax li ñu lott lépp tam man ko moom. Soo tàllee loxo ñaan ko mu may la ko, te ñoo ko ñaanoon fii àllarba, Yàlla nañ ko fekkewaat ji ñëw te nuroog moomu tur te bokkuñu. Waaw, àllarba yi du benn, wax naa ko keroog. Kon buñ ko fekkewaatee war nañ ko sant, tàllalaat ko suñu loxo mu may nu, Yàlla nañ ko fekkee jee di ñëw ak ku mën a doon ci àllarba yi. Mu nekk àllarba joo xam ni day ànd ak tawféex, ànd ak sutura ak man-man. Waaye wax it alhamdulillahi xaqa xamdi, dafa am loo xam ne boo ko toppoo ba ca la fin, moom képp a ko jagoo. Sant Yàlla rek ko jar a def. Moo man lu kenn mënut, xam lu kenn xamut, di defal jaam lu ko kenn mënta defal. Kon koo ci boole rek da nga maanaam da ngaa rafetal. Waaye xaqa xamdi yi, dëgg dëgg cant, Yàlla rek ko jagoo. Alhamdulillahi alwahidul ahad, lu dul Yàlla ñaar la. Te loo fi andi lu rëy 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 rek, mën nga am opposant bu la contre andi lu la mel. Waaye moom li mu andi la kenn mënta andi lu ni mel. Te wax naa leen fan yi paase ni la loo fekk ñu di ko réparé, defaralu ko boppam, loxo keneen dugg na ci. Waaye lu mu defaral boppam, kere ba mu ko sampee ba fii mu toll, doo gis beneen loxo amu ca. Ndax naa la ko fan yi paase, jox la ci misaal ci asamaanam sii ni mu yaatu tamul keno, am na ko nag, waaye day baatin keno yi. Waaye bu dee saa yi ñu mënu ko xam. Waaye bu bëggee xam baatin bi ndekete mooy doomu aadama yi.
Xalaqa samaawaati bi xayri amadin tarawnaha.
Kay moo tax amul keno boo xam ni booy wax nii la. Waaye ru koy doomu aadama yi ak siggi ak seeni taxawaay ñooy keno yi te ñooy téye asamaan. Xam nga wax na ne la su fekkonte ne yu ñooñu du ñooñu, Kon rësal naa asamaan si seen kaw. Asamawaatu yatafatarna min fawqihinna. Kon bu du woon ak màggal gi ñuy màggal Yàlla, suñu borom daane asamaan ci seen kaw. Kon li ko tee daanu loolay keno yi mooy doomu aadama yi. Loolu lañ pirim baatin. Alhamdulillahi ala kulli haal nag, soo bëggee noppalu, lu ñuul ak lu weex ak lu xong ak lu tàng ak lu sedd ak da nga koy këpp benn yoon rek noppi ci. Matal sëkk. Moo tax sant yooyu ku ci nekk dafa am ay maqaama yu ñu toll yoo xam ne dañu ëppante doole. Boo boolee yëpp nag dajal nga ala kulli haal. Di julli ci sayyidul wujud.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mi nga xam ne message bi nga war a indi tey, xaqiiqa bi, dëgg-dëgg bi moom la. Muy Quraysh. Buñ koy tudd dafa am ku tax. Xam nga suñu réew yi ñu miin, Mbàkke bu amee barke mbaa mu am daraja, am na góor gu tax de.
Sëñ Tuubaa.
Mbàkke yàgg na fi te ñëw. Waaye ñëpp ci ñun faale wuñ leen woon. Bi mu ñëwee ba mu xewit, ku koy tudd ku ne moo tax. Fi ne si xaw ma kañ la fi woon. Waaye am na nag ku ko fa wari si.
Alaaji Maalik Si.
Kay. Fi ne laay laay. Gaa yi yàgg nañ ko wax. Waaye foo ko waxee ñu ndax xanaa laayal. Kon dafay am yenn certaines personnes yoo xam ni milieu bu ñu ne dañ koy soppi couleur bañ yor. Loolu la Yàlla dogal. Kon nag saar bi ñu bëgg a wax ci Quraysh, ñu ngi ci ñëw ci kanam, jëmmi Rasulullah rek a tax. Waaye nag am na firi baatin, am firi saayir. Donte nit ñi moom ñaare saayir si nga xam day indi xaalis léegi moo leen neex. Moom kay daanaka fi ne lépp loo waxtaanee na ci indi xaalis la ñuy seet. Xam naa xaalis daal borom daraja la de. Kilifa bu mag la moom, gars yi moom sama ñoom ñëpp. Ah, ñu ngi seen kurus yooyu yi. Xaalis rek. Yàlla na ko Yàlla may te leen ci barke bi alayhi salaatu wasalaam. Sëñ Xaadim nu siyaar fii ba Makkatul Mukarram. Seydi Wujud moom ma tudd alayhi salaatu wasalaam ak sahaaba. Def ko Makka ak li ko wër yëpp, ñaan Yàlla ca barkeem, barke Kaabatullah ak Samson yi ci war, Yàlla na Yàlla defal tawfiq ak sutura, may nu ngëm guy gën di fecc li toujours. Ni ko waxee rek, am ngoon sax sadruhu.
Afaman sharaha Allahu sadrahu lil islaami.
Waaw kay.
Fa huwa ala nuurin.
Yàlla na Yàlla defal loolu chaque jour. Ñu muy gën di remplir rek. Waaw. Dënn yi ci fees ak gëm Yàlla subhanahu wa taala. Dem Amérique siyaar tante yi, ñoom soxna Mari ak ñi aju seen ginnaaw ñëpp, di leen ñaanal Yàlla. Tawfeex ju ànd ak sutura. Dem Espagne siyaar way jur yu baax ya fa nekk. Ndeysaan, ñu ngi am ñu ci baax, ndeysaan. Neen dañu bëgg yóbbu ndox ci daara yi nekk Touba. Fayal ko seen bopp, Yàlla leen Yàlla man la. Ñu ngi seen jilikan moom. Buñ ma déggee daañu xam ñoom ñoom, Yàlla leen Yàlla fay seen jëf ju rëy jooju ci daara yi Alxuraan yi. Nga xam am na ñu am yitte ñoo xam ni ñii ne dama bëgg a gasi teen, foofu seen alal def ko ci, muy bi ñuy gas teen bi. Ñii dama bëgg a tabaxi daara, foofu seen alal def ko ci, bi ñuy tabax daara ji. Ñii dama bëgg a yor branchement daara ji, foofu seen alal def ko ci, muy courant bi. Ñii dama bëgg a yor ndox mi, foofu seen alal def ko ci dugal. Ñii dama bëgg a yor habillement xale yi ñiy jàng. Yàlla na Yàlla fay ñëpp aljanna. Borom daa waxoon ni kun xaaliman aw mutaxalliman aw muhibban aw muhinan wala waaye fala Fala takun xaamisan.
Wala takun xaamisan.
Borom bi nee na dee leen jàng. Bu ngeen bëggut a nekk élève wala ngeen passé ko, nekk leen prof, dee leen jàngale. Su fekkee jàngu, jàngale woo, del dimbali kuy jàng. Su fekkee amoo loo ko dimbalee, na nga ko sopp, waaye bu ko bañ, waaye bul nekk cinquième bi. Mooy yëgoon ni ñoo ngi fi ba noppi jéem leen a daaneel. Yàlla nee na
Jàngoo, jàngale woo, dimbale woo leen, bëggoo leen.
Bëggoo leen. Ba noppi nag bëgg leen a xeex. Ku ko def Yàlla nee na ma xeex la. Moo tax foo dégg lu fay xeex ak ndongo daara ba sëriñu daara, boo mënee foofu seetaan na ko te xam ne léegi Yàlla ñëw. Macha Allah. Kon ñu sant ñooñu ñëpp seen jëf yu baax yooyu. Ku ne si yéen jure Yàlla na ko am. Am na ku rëy yitte, nee na dafa bëgg a ubbi benn local boo xam ne habillement yi xale yi rek la fay fas di jaay ak lu ñuy lekk ak lu ñuy naan, magasin bu toll noonu. Yàlla na ko Yàlla man lool. Am na ñu rëy yitte lool. Boole ko seeni ñaan ak seeni kurus. Bismillah. Kon ñu dem Paris la France encore. Continent yëpp, union bi ñu siyaar leen ñoom tamit. Fu suñu xarit nekk nag.
Diggante Espagne, diggante Italie, ba ngay dem Belgique, Suisse, Russie, Hollande, jëm Londres, pays yi may tudd yëpp ci àll bi pour anglophone yi, Suisse, Suède, réew yu sedd yooyu anglophone jamono bi, Australie ndeysaan, sunu mbokk mu baax moom nga xam ne doom jeneen ni sëñ Assane daa bëgg a mel.
Ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla defal tawfeex. Soxna Fatou Ndoye la tudd, doom ji ndeysaan nee na ni man la bëgg a mel. Mais Sénégal gépp buy ñëw man maay tax. Yàlla ko Yàlla may kattan. De ñu siyaar leen ñoom ñëpp ba Afrique gi nga ne bàyyiwoo kenn nag, bàyyiwoo fenn. Ñiy topp Nasrou TV Média di ci farlu ngir seen wàllu diine. Boo duggee Sénégal, Touba, kilifa yu baax yi, toujours ñu ngi jokkoo ak ñoom. Kaolack, kilifa yu baax yi fi nekk, jëm Casamance, toujours ñu ngi topp seen bi di jël seen secret ba pare di wax ni jëfandikoo naa secret sàngam waaye gis naa ko. Wax naa luñ ci wax fii rek, ki ko jëfandikoo Yàlla na la jariñ. Bëgg ngeen génn ci situation yu jafe yi rek a tax ñu ciy sonn. Barakallah, waaye jot sax amul. Bu ñëwee nag nar na bi ci tuuti li nga jàng ci daara ji rek génn ci lu yem. Liñ mën a dégg nga def ba mu des talsam bi. Talsam yi mooy lu nga xam ne daal ci biir yooyu day aajo toog jàng. Moo tax lu ñu ci tudd lu ne bu amee tur kaw am na tur biir. Barakallah. Parce que xaalis ñu siyaar ñu nekk ci salle bi yëpp, di leen ñaanal ñoom ñëpp ñu nekk ay fuxum. Di leen tax a jóg ba ñëw fii muy defar seen jëmm, defar seen ruux. Képp leen fi bàyyi ñu takk der def seen donga tarbiya. Yal na Yàlla defal tawféex, mooy sama yéene ci ñoom. Yal na Yàlla defal dégg, dafa leen topp ba ku fi jógee boo delloo say bokk nag nga gën fa. Bi jaay siinam alayhi salaam nekk am sëñ Asan fa nga jëm, nekk suñu représentant wala Yàlla na ko Yàlla def, Yàlla na ko Yàlla def ci ñoom. Ngeen farlu bu baax a baax, suñu caméraman yi, techniciens yi yëpp, Yàlla defal leen tawféex, sutura. Bisimilah.